Xibaar yi ci gàttal, déedéet, ci yaatal ci wolof. El Hadj Assane Gueye, salaamaaleykum.
Sëñ Fall, namoon naa la waay.
Maa la raw, yaa ngi woon vacances.
Waaw, moom kay xaw tuuti sax ma jaare fa bàyyi.
Ah, waaye vacances yu neex. Nga loué ay yacht.
Déet déet.
Visiter ay île. Am nga xaalis de.
Ça, c'est de l'ironie. Maanaam vacances yu wéeru ci banque te. Jaajëf Fall, très bonne journée. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziar bu baax, di rafetlu seen ànd ak ñun RFM, di leen ñaanal jàmm ci kàttanu Borom bi. Ñu fas yéene àndaat ak yéen ci xibaar yeeg RFM. Grève bu nu ajandi diirëb 2 fan ngir may askan wi nooy di ab slëf ci wàllu tribunal ak jaabante gi, loolu la waa SYTJUST amal. Waaye terewul dañuy delloo buum ca boy boy ga ñu ne bu keroogee àllarba ak alxamis. Kon tey ak ëllëg la ñuy ajandi boobeeb grève ñu ne boobaak léegi. Plan bi ngir jubbanti réew mi ci wàllu koom ak dundu askan wi bu premier ministre Ousmane Sonko, ku nekk na nga ko gisee. Waa Front pour la défense de la République, FDR, ñoom la ñu gis mooy daanaka plan bu jirim la, bu wéeruwul fu dëgër, bu indiwul dara lu bees. Moo waral FDR di sàkku ci gouvernement bi mu amal refondation économique ci réew mi, ndax ñoom dañoo njort ne ku moywul dañoo nar a gën a takkaloo askan wi seen ndigg. Xibaar yi bokk na ci it gis-gis bi ci président Assemblée nationale am, El Malick Ndiaye. Safaanu la gis boobee plan, am na yaqin ne dina indi saafara ci jafe-jafe askan wi. Cheikh Oumar Sy Théodore Chérif Monteil, honorable député, sàkku ci président Faye mu tegaat ci suuf yéene bi jëm ci joxendi lu jëm ci wàllu base militaire yu Bel Air ak Tëngéej. Abdoulaye Diop ne ci technique bi digital gi may sa mbay. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Ñu tàmbalee xibaar yi ak entente SYTJUST UNTJ yi fas yéene ajandi seen grève bi ñu nekkee boobaak léegi diirëb 2 ci fan, kon tey ak ëllëg, ngir mun a may askan wi ñu daal di noyyi lëf, ndax xam ngeen boobaak léegi tribunal yi dara doxu ca ak cooxe gu mat, jaabante gi dem ak dikk. Waaye terewul ñu ne àllarba ak alxamis dañuy delloo buum ca boy boy ga bu coppite amul ci seen nekkin ak tolluwaay yi. Maître El Hadj Aya Boun Malick Diop la ñu ci àndal, mooy secrétaire général bu SYTJUST.
Dañoo décréter bis ni tey grève 3 fan yoo xam ne day tolloog àllarba, alxames ak àjjuma bii di ñëw. Li ko waral mooy du ñuy toxal tuuti mot d'ordre de grève bi. Bu ko defee du ñuy bàyyi bés yii di lundi ak mardi jaglee ko doomu Sénégal yi pour ñu mën a dem ci ëttu àttekaay yi, mën a toppatoo seeni mbir. Ndaxte grève bi dafa gudd te askanu Sénégal ñu ci bëri sonn nañ ci, loru nañ ci. Loolu nag li ko waral mooy ñiy liggéey ci ëttu àttekaay yi, yërmande ak ñeewante da leen dab. Moo tax ñu ne kon boog nañu décréter mot d'ordre de grève, waaye mercredi lay concerné ak jeudi ak vendredi. Bu ko defee lundi bi ak mardi bi ñu jagleel ko askanu Sénégal. Lii nag boo gisee dafa nekk porox ndoll boo xam ne duñ ko ubbi pour ñi nga xam ne ñoo ŋànk nguuru Sénégal mën ci jaare waxtaan ak ñun, teg lël gu am fulla ak fayda boo xam ne daal bu doon suñu sago lël googee ministre de la Fonction publique ak ministre de la Justice ak ministre des Finances et du Budget ak syndicat yi ñoo koy séq pour mën a waxtaane li nga xam ne moo yitteel ñiy liggéey ci ëttu àttekaay yi te ñi nga xam ne ay doomu Sénégal lañu nekk fi di liggéeyal askanu Sénégal ak réewu Sénégal.
Ñii di ay doomu Sénégal di liggéey ci chantier bu ay doomu Chine ci pont bu Rosso, la ñu bëgg mooy ñu gën leen a wekk, ndax ñoom ci janoog taskatu xibaar yi fësal nañu la ñuy dund ne ay métit ci liggéey boobee ñu leen daal di jël ñoom doomu Chine yi, muy ñàkkum contrat de travail, ay waxtu heure liggéey it yu nu àppalul, ñàkkum jumtukaay. Bu nu sañoon daal jubbanti ci loolee. Dañu ci ànd ak kenn ci ñoom, Yoro Oumar Diagne ak Mamadou Diagne.
Conducteurs yi nekk fii au niveau ci Colona woo ma. Biñ ma wooyee ne ma dañu am problème, ma laaj leen ban problème la ñu am. Dañu am problème contrat, dañu am problème mu heure bu ñuy liggéey, dañu am aussi problème mu système, amuñu ay EPI, amuñu dara. Bi ma ñëwee aw ma interlocuteur parce que chinois yi nangu ñu wax ak man, ñu taal seen oto dem seen yoon. Ndekete inspecteur jaar na fi, inspecteur régional bu Saint-Louis jaar na fi ba constaté que convoqué leen. Bu mu leen convoqué, après ñu ñëw. Bi ñu demee, bi ñu dellusiwaatee, dañuy wax ne léegi am na ñoo xam ne am nañ fi 2 weer, am na ñoo xam ne am nañ fi weer, am na ñoo xam ne am nañ fi semaine. Ñu ne duñ leen signer contrat. Man leen nag travailleur boo engagé, dès l'instant balaa muy jël caabi bi sax war nga ko signer contrat, mu xam lan mooy clause contrat bi, parce que di liggéey amoo heure wàcc, amoo heure xëy, Amuloo repos. Voilà, c'est-à-dire ñoom dañuy imposer seen loi. Donc te Sénégal dafa am loo xamante ni mooy li yoon maye. Yoon li mu maye mooy travailleur boo ko jëlee, au minimum mu am contrat. Donc il faut que ñoom ñu nangu ne Sénégal dafa am loi, Sénégal dafa am yoon. Il faut que ñu tegu ci yoon bi, tegu ci loi bi. Mais mënuñu jël ay nit mel ni ay jaam la ñu yore. Am na ñoo xam ne ñu ngi jógee ba Saloum, ñoo xam ne Touba lañ jógee, partout au Sénégal. Amul sax fu ñu dëkk fi, ah, amul sax fu ñu dëkk. Ci ay mbaar la ñu logé, comprendre. Là, y a pas de problème, mais quand même ce sont des travailleurs, ils ont droit à un contrat de travail. Donc voilà, foofu la, foofu looloo gën a tax ñu intervenir.
Ba tey ci xibaaru suba seeg RFM, waame gu métti ci gox yu bari ca Touba ginnaaw taw ya fa wadd. Directeur général ONAS tiisoo ko lool, méttitu loole ne askan ci tournée bu ñu doon amal ak ñenn ci kilifa yi ndawi buur ca diwaan ga. Moom Seny Diène xamle it ne lu jëm ci wàllu moto pompe yooyu manque ndox ma muy Ngélému di Kër Ñang ña ngay dox na mu waree. Ñu teewlu ko, monsieur le directeur général bu ONAS Seny Diène ak Pape Balla Gueye.
Masu askan bi bu baax a baax a baax a baax, ñëw fi itam ngir séddoo ak ñoom coono bi. Avant lii di am sax, ñëw nañ fi visite à l'initiative du ministre de l'hydraulique et de l'assainissement, Cheikh Tidiane Dièye. Ñëw fi visite ay site. Visité nañu point bi nekk kanamu mairie bi, visité nañu Kër Ñang, visité nañu Ngélému. Donc yooyu sites yëpp doon ay sites yoo xamante ne ay sites yu am solo la ci xeexu mbënd mi fii ci Touba. Bi ñu leen visité aussi, fekk premier ministre waroon fi ñëw aussi inauguré wale fi ñuy wax Ngélému. Yëpp a ngi dox, yëpp a ngi dox. Problème alimentation la woon rek. Mais lépp a ngi marché. Pour dalal xelu askan bi, doublé nañu capacité kattanu pompe yi, doublé nañ ko bu baax a baax. Kattanu dëkku ndox mi itam yokk nañ ko bu baax a baax, mooy capacité de stockage ak capacité de refoulement, dañ leen doubler ci station yooyu yëpp. Donc gëm nañ ne daal, mënuñu wax ne nag problème du am, mais gëm nañ ne su lépp fonctionner normalement, te lépp na fonctionner normalement, incha Allah.
Wàllu napp mi moom, jéego bu am solo bu nu ci def ci wàllu wéeruwaay ñeel internet gi, lu jëm ci certification ngir wàllu wér-gu-yaram ñeel lii di produit yi bawoo ci géej géej yeneen. Boobee support di wéeruwaay ci internet gi dina indi jéego yu am solo ngir napp mi gën a yokk njarteek produit Sénégal ci marché international bi. Ci loolu lañ ko xamle ci Mbour. El Hadj Madi Faye la du ci àndal, mooy directeur des industries de transformation de la pêche ci ministère bi ñu dénk napp mi. Ñu teewlu ko moom sëñ Faye ak soxna Ndeye Mati Dieng.
Yàlla dafa def nag ci boppu ministère bi mu am ku jigéen kum fi teg, muy suñu kilifa ñun ñëpp, muy docteur Fatou Diouf. Yàlla def na ne bi mu ñëwee boobu ba léegi dafa aligné wu rek ak vision bi nga xamante ni moom la ñuy wax vision 2050 et surtout dans la stratégie 2025 2029. Et ci kaw loolu am benn projet bu am doole boo xamante ni dafa lëkkaloog ministère bi, ñu koy wax projet SENREM, qui est un projet de gestion des ressources naturelles au Sénégal. Je pense que Yàlla def ministre bi joxe ndigal ñun ñu lëkkaloo ak ñoom pour ñu soppi xarale yi nga xamante ni moom moo ñu den permettre ñu mën a certifier jën. Jën nag, boo ko jëlee boo ko génnee ci réew wala nga dugal ko ci réew, dafa am ay contrôle yu muy àndal. Contrôle yooyu yëpp bu jaaree yoon, inspecteurs yi ñu ngi fi, dinañ ko defaral li ñuy wax certificat sanitaire. Kayit boobu mooy permettre mu wax ni jën bi ndax salubre, ndax mun nañ ko lekk wala mënuñu ko lekk. Loolu mooy dugal jën wala génn ko cim réew. Waaye boo xoolee ñun ñi nga xamante ne ñooy autorité compétente bi, mooy di DITP, ñu nga fële ca Dakar, surtout division bi koy def, le chef de division est là, Momar Ka. Dañ ci den daj coono yu méttee métti, parce que da ngay gis ku nekk Ziguinchor wala ku nekk Saint-Louis wala ku nekk fu sori, ginnaaw bi ko service régionaux yi defalee inspection, mais pour ñu defal jox ko certificat boobu, souvent ay déplacement da ci den am ay kilomètres kilomètres, day indi retard, day indi yàqute ci lu bëree bëri économiquement parlant. Waaye bi ñuy lëkkaloog le projet SENREM, ñoom dañoo indil benn xaralu bu bees mu ngi soog a am nag Sénégal ci secteur de la pêche. Mbir moomu ñu ngi ko tuddee plateforme de digitalisation. Pour mën a joxe certificat léegi dañ koy def ak xarale yu bees yi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Mbootaay ak politique gi taxaw ngir sàmm ak aar ñu ne démocratie ak république bi ci Sénégal, FDR, ñoo joxe seen xalaat ci plan jubbanti koomu réew meeg dundinu askan wi monsieur le premier ministre Ousmane Sonko présenté àjjuma ji nu génn. Plan la bu nu jàpp ñoom ne amul benn gis-gis nii ak ëllëg gu mën a jubbanti koomu Sénégal. Ci bataaxal lañu ko fësale. Ndongo Ka jàngal ñu ko.
Waa FDR ni plan de redressement économique et social bu premier ministre bi nag du daal dee Ñoom waa Front pour la défense de la démocratie et de la République ni nag dañ cee nemmeeku ay poñ yoo xamante ni moo tax ñu daal di ci am taxawaay bu ni mel. Bi ci ñëkk mooy ci wàllu forme bi. Ñoom waa FDR ni nag ñaalu nañu présentation bi le plan ci foo xamante ne nii yamut ak cadre parlementaire bi nga xamante ni foofee la mbir mu ne mel waroon naa am ci kanamu député yi, te lu ne mel day daal dee trahir nag li nga xamante ni mooy esprit républicain bu Sénégal. Ci wàllu fond bi tamit, waa FDR gis nañ ni kat présentation Ousmane Sonko bi kat feeñalul benn yoon loo xamante ni mënees na cee duut baaraam ni mooy moteur de croissance bi war a tax ñu xam nag fan la ñu jëm ëllëg. Te it indiwul benn tontu ci dund gu seer gi, nan la ñuy def ba daal di koy lijjanti, mbaa sax ñi nga xamante ni ñooy petite et moyenne entreprise yi gën a loof ñëpp ci jamono ji, wala lu jëm sax ci jafe-jafe yi secteur BTP bi di dund, nga xamante ni daanaka lépp a taxaw. Te ñoom waa FDR yamunu ci, ndax nee nañu am na lu gën a garaaw lii sax, mooy di ni gouvernement bi nag lii nu wax ni kat fa la ñu jëm du lenn lu dul gën a yokku taxes yi ci jamono joo xamante ni subvention yi lépp la ñuy wàññi, te su boobaa nag dina dooni tartar ak i jafe-jafe ci njaboot yi nga xamante ni seen loxo jotul nag seen ginnaaw. Ñoom waa front bi nag daal di koy jeexalee ci ñaawlu ab plan de redressement économique et social boo xamante ni uutewul ak projet bu nu jàpp ni kat amut benn vision stratégique buñ ci daal di nemmiku, ndax gisuñu si tamit lu aju ci wàllu hiérarchisation lii di priorité yi, mbaa sax ay chiffres yoo xamante ni lu kenn dul laam-laamee ngir xam fa nu jëm ëllëg. Te li ci gën a doyati waar mooy ñàkk waxtaan goo xamante ni nemmeeku nañ ko nag ci bile plan ak ñi jiite gox goxaat yi, wala sax ñi ñuy woowee ay partenaires sociaux. Waral nag ñoom waa Front pour la défense de la démocratie et de la République ñu sàkku it boroom xam-xam yi bañ a nopp ci lii, tey woote it ab refondation bu politique économique bu Sénégal.
Jërëjëf Ndongo Ka. Gis-gis boobee di bu waa FDR ñeel plan de redressement économique Sénégal, safaan wa le président Assemblée nationale gis, El Malick Ndiaye, moom biir na ko ni plan la buy indil ci lu wér ay tontu yoo xamante ni saafara lay doon ci jafe-jafe doomu Sénégal yi. Mu ngi yëkkati yooyu kàddu, moom kilifa gi di président Assemblée nationale, ca Daara Jolof ci jamonoy xew jëm ci cérémonie d'excellence. El Hadj Malick Ndiaye, président Assemblée nationale, ak Baye Assane Diaw.
Jolof ni mu toll yépp, 20 000 kilomètres carrés, nga boole ci sax Fuuta, boole ci Louga, amuñu université digne de ce nom. Moo tax dafa bokk ci suñu ay priorité. Ma man leen firndeel nii que def nañu les démarches qu'il faut ba au moins dans un premier temps on a décroché benn ISEP pour le Jolof, pour la région de Louga. ISEP boobu dina jël jusqu'à 1400 étudiants, te Jolof li fiy génn en moyenne weesuwul 600 étudiants. Gis ngeen li premier ministre Ousmane Sonko présenté, daa wane ne Sénégal bu ko extérieur jàppale ak buñ ko jàppalewul dañuy dem. Dégg naa nag waxkat yi, ndax waxaleen dese, ñu ne waaw, plan de redressement yàgg nañ koo gis nangam. Man damay wax ne gàcce bu doon reyee dina am ñu faatu. Xam nga lu tax ñay wax loolu? Ñoom ñoo tax ñu yegg ci plan de redressement bi. Redressement mooy jubbanti. Ñoom bu ñu jubaloon, ñun bu ñu ñëwee duñ soxlaa jubbanti. Yàq réew mi yexeet, ñi ñëw teg plan ne dañu koy jubbanti, ñu ne waaye plan jubbanti yàgg na fee am, te plan jubbanti bu amee mooy réew mi doxul. Xam nga ñoom dañ dul faral di gëstu. Mais bi ñuy lancé Vision Sénégal 2050, agenda national de transformation, dañu teg ñetti ponk. Dañu bind redresser, impulser, accélérer. Jubbanti nañu lu bëree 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 bëri, te jubbanti googu moo tax réew mi di wéy di dox normal malgré situation bi ñu ko fekk. Ndax nag nañ waxante dëgg, baykat yi ni ñuy jotee gerte ak engrais daawuñ ko jotee noonu de. Jubbanti bee ko waral. Directeur ASER Jean Michel, ñi muy taalee village, li mu taal ci benn at def nañu 5 at taaluñu ko. Jubbanti bee ko waral, renégocier contrat yeeg yu ni mel. Forage yi nekk di defar, li muy firndeel mooy dañoo ñëw ngir yittey askan wi, te dañoo xam nag yittey askan wi ndax dañ koo dund.
Njiitu Assemblée nationale El Malick Ndiaye. Cheikh Oumar Sy, Théodore Chérif Monteil, honorable député lanu wala bokk lanu woon, ñoom lanu bëgg ci base militaire yu Bel-Air ak Tëngéej ca président de la République, son excellence président Faye, bañ ko daal di baaxee privé. Loolee bu dee ab yéene la, ñu ngi sàkku ci kilifa gi mu tegaat ko ci suuf. Ci bataaxal di lettre ouverte lañu ko xamle, ndax ñoom dañuy bañ loolee gën a nësaxal sunu kaaraange réew, naka noonu moom sa bopp gi di souveraineté, te it dina doon précédent bu dangereux, buntu bu ubbeeku bu nu xamul fu mu nuy jëmee ëllëg. Ñoom seen yéene, muy Cheikh Oumar Sy di Théodore Chérif Monteil, mooy président Faye daal di gën a darajaal yooyee bërëb ca baaxee ko, mu bañ a des benn mètre carré, ñu baaxee lépp sunu force de défense yi et de sécurité. Leneen ci xibaar ci gàttal mooy jubóog Serigne Mboup ak Latir Ndiaye, préfet Kaolack, ak monsieur le maire bu diwaan genn gi. Ginnaaw bi seytaane duggee ci diggante ñaari kilifa yi, dënn yi tàngoon lool ba internet gi yendoo ko démb. Kilifa gu tedd gi, xalifa Medina Baye, Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass, daal dina ca dox tànki jàmm ba ñaari kilifa yi ci kanamam nangu ni seytaane rek la woon, du leneen.
RFM Sport.
Sport gi tey ñu ànd ak Mouhamed Diop.
Gannaaw buñ la nuyoo, Babacar Fall, dalal leen jàmm ci seen journal des sports. Tàmbale ko ci Afrobasket 2025. Nigéria jël na raw gàddu gi ci dimanche bi, 78 64 seen digganteeg Mali, muy septième sacre bu waa Nigéria, di cinquième boo xam ne dañ ko teglantoo gannaaw yu 2017, 2019, 2021 ak 2023. Sénégal nag moom, ni ki démb ci dimanche bi, moo ngi doon jouer match de classement, waaye da ko mujj ñàkk seen digganteeg Sud Soudan, 65 pour Sénégal, 66 pour waa Sud Soudan. Benn poñ dong moo dox seen diggante, waaye poñ boobee moo xañ waa Sénégal troisième place di médaille de bronze. Compte rendu bu suñu envoyé spécial Soda Thiam.
Gaynde yu Sénégal yi daal dinañuy lajj ci kanamu équipe bi nga xamante ni mu ngi doog a ñëw ci Afrobasket bi du Soudan du Sud. Ñoom Sud Soudanais yi nag dañoo teel a jiital gaynde yu Sénégal yi ba jogante gi desee sax benn seconde kepp, waaye foofee nag arbitre bi dafa daal di siffler ab faute offensive ci Sierra Diar, daal di jox ñaari lancer franc waa Sud Soudan. Kay tàggat gaynde yu Sénégal yi di ko ñaawlu. Waaw, sama joueurs yi nag jot nañoo joxe lépp loo xamante ni moom la ñu am, rawatina nag sama banc bi nga xamante ni ñoom tamit def nañ lépp loo xam ne moom lañ doon xaar ci ñoom. Waaye dafa mel ni nag effort yooyu ñu def, arbitrage bi daf ko daal di yàq, ndaxte faute bi nga xamante ni moom la ñu sifflé ci Sierra Diar, loolu jaarul yoon. À la limite sax waroon nañoo def relance, mais pas ñuy dem di joxe ay lancer franc. Yaakaar naa ni nag Afrique, il faut que ñu changer ci wàllum arbitrage. Te man sax li may laaj moom moo di est-ce que jaroon na sax ñuy dóor Côte d'Ivoire? Ndaxte gis nañ ni boobu ba léegi arbitrage bi à chaque fois daf ñuy indil ay jafe-jafe. Il faut que nag li yëpp changer.
Like Sierra Dillon gave up. You see the effort she put in out there?
Victorine Thiaw mi nga xamante ni tey jii fësoon na ci jogante gi, même sax bu fekkee 20 simili 49 secondes képp la am ci parquet bi, moom it la coach ba wax la daal di xamle. Lépp lu ñu amoon joxe nañ ko, dem nañ ba jeex, man ak samay coéquipiers yépp. Li coach bi wax rek lay dëggal, parce que ñun def nañ lépp loo xamante ni moom moo ñu waroon ci biir terrain bi, waaye nag dafa mel ni effort yi ñu def yépp, arbitrage bi tamit daf ko daal di yàq. Ci li ma gis daal, dafa mel ni ñaari adversaire lañ amoon ci biir terrain bi, muy Sud Soudan ak arbitrage bi. Il faut que nag ay coppite am ci côté arbitrage bu Afrique, parce que di perte ay jongante ci ni mel neexul ci xol. Ci noonee kon Sud Soudan mi doog a ñëw ci Afrobasket day daal di jël médaille de bronze bi. Sénégal moom jeexalee ci ñeenteelu place ba, comme nam ko defee woon ca Afrobasket 2021 ca Cameroun. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Abidjan ngir Radio Futurs Médias.
Soda Thiam, ñu koy gërëm bu baax a baax. Gannaaw tournoi bi nag, cinq majeur bi mooy juróom ñi gën a xarañ ci tournoi bi. Bokk na ci benn doomu Sénégal di Sierra Dilar, mooy meilleure meneuse, waaye ñeent ñi ci des, Delicia Washington bu Sud Soudan la, Jane Asinde bu Ouganda, Amy Okongwe bu Nigéria, moom mi sax mooy meilleure joueuse bu tournoi bi, maanaam MVP bi, ak Sika Kone bu Mali mooy complété cinq majeur boobee. Gannaaw basket bi, dañuy xuus wax ci wàllum làmb ak victoire bu Émile François Gomis, ñu gën ko ràññee ci Franc bu Parcelles Assainies, ci kaw Eumeu Sène bu Tay Shinger. 15e victoire bu poulain Modou Lo nag ci 15 sorties, waaye nag Eumeu Sène ak jël bi di gën a jege saaku yi bu baax a baax, maanaam retraite bi. Jeexal ak CHAN 2025, résultat yu dimanche bi: Kenya moo daan RDC 1-0, Maroc Angola 2 bal ci dara, 0 bi partout diggante Madagascar ak Mauritanie. Jërë ngeen jëf ci seen teewlu, mu nekkoon xibaaru tàggat yaram yi.
Ñu àndoon ceeg Mouhamed Jo Diop, di ko jaajëfal bu baax. Ablaye di rëccu nag jël lépp Eumeu Sène bi, waaye surtout sëlëm gi. Foog naa ni gars yi mu àndaloon, ils ont manqué de réflexe, parce que boo amee sa mbër mu ne demal ci suuf, da ngay daw wuti bidon gi ndox, daal di ko wommi laata photographie jël image yi. Ñu egg ak yéen ci culture gi ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu, mbokk yi.
Final national slam poésie war nañ ko amal 16 ci weeru août gi ñu nekk ca Maison de la culture Douta Seck. 10 fan dong laata xew-xew bi nag, ay ndaw slameur ñoo daal di yëkkati seen xalima ngir ñaawlu anam yi nga xam ne moom la ñu tànn yenn ci 14 finaliste yi. Ligue sénégalaise de slam di ci andi ay leeral. Salamata Ousmane Diallo.
Ay bind sortie yu bëri ci réseaux sociaux yi ci ay fan képp ñuy daal di waajal finale nationale de slam poésie. Ay slameur ci Facebook daal di bind ay bataaxal di daal di ñaawlu anam yi ñu daal di tànnee 10 finaliste yi ci yenn ci ay région. Mandiaye Camara mi vice président boobu léeg ligue di indi ay leeral.
Depuis quelques années, ñun au niveau de la ligue dañuy demander aux régions ñu organiser des compétitions. Constaté nañu depuis quelques années effectivement Saint-Louis comme Sédhiou, à chaque année dañuy proposer ay candidats du ñu organiser compétition comme ni ko yeneen régions yi di defee. Léegi nag au niveau régional nga xam ne moo doon représenter ligue bi à Saint-Louis moo amuloon jotu ligue bi. Bu ko defee ñun dañ ko changé jox ko ñeneen. Ñoom bi ñu gisee ne temps bi dafa xat, ñoom ñoo désigner seen candidat, ñu proposer ko ligue bi, ligue bi jël ko en compte.
Ginnaaw bi ñu toogee ba waxtaan ak seenu biir, ligue sénégalaise daal di nañu tënk ci aw kàddu ni dinañ daal di xool nu ñuy saafarawe bileeg mbir.
Waxtaan nañu ak ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk ba ñoom dinañ organiser compétition régionale pour mën a désigner fii ak àllarba ki nga xam ne moo war a nekk champion régional bu Saint-Louis.
Jàpp leen ni ñoom ñooñee ñëpp nga xam ni ñoom ñoo doon kaas ci réseaux sociaux yi, ginnaaw bañ leen woowee ngir daal di dégg seenu kàddu suñu micro, nanguwuñ cee àddu.
Ñu wëtali Kaolack, foofee ñu ngi doon amal ab débat ci tuuru Mbossé. Mu nekk nag ci waxtaayu beneen journée boo xam ne dañ koy jagleel aada cosaan boobule bokk ci moomeelu askanu Kaolack. Juma Seck Ndaw mooy directrice centre culturel régional bu Kaolack. Ñu déglu ko ci micro Fatou Mbow.
Dañoo bëggoon nag jot maximum de communication, surtout par rapport ak tuuru bi nga xamante ne moom moo am solo, muy génie protecteur région de Kaolack. Valorisation boo ko déggee mooy cëslaay li nga xamante ne bàyyee nañu ko, ndax héritage bu ñu fi sunu maam yi bàyyee la, ñu bëgg ko partager nag ak toute la population, xale yi nag en particulier. Dañoo bëgg léegi di def les rendez-vous du centre culturel, nga xam ne day doon jotaay bu ñëpp di partager xam-xam ak expérience, muy mën a jur lu bëri nag ci wàllu cosaan ak aada, ndax région de Kaolack dafa nekk région bu am solo, bu bëri nag lu ñu war a càmbar càmbaraat ko. Donte dans le calendrier du ministère bëri na yoo xam ne classé nañ ko ba pare comme vraiment dans l'agenda culturel, mais ñu gën ko toppaat, gën ko xamle, te loolu bokk nag ci Kaolack, muy lu ñu war a fësal, war ko gën a ràññee, partager ko ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy population de Kaolack et d'ailleurs.
Ñu koy jaajëfal, di leen jaajëfal bu baax a baax mbokk yi ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha allah.
Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, sos Soja Resto ak seen ceeb bi di Resto Jasmine Basmati Indien ak DSL, seen partenaire de confiance, ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Touba tawati, tooyati, taawati, tolof tolof yi tàmbaleeti. Yëral xët mu njëkk journalisé ko. Ay quartier lëmm yu nekk ci biir ndox mi, ay famille lëmm yu ndox mi génnee seeni kër ba ñu topp guddi gi di wët fu ñu jëm, ay yoon yi kenn munta jaar ndaxum ndox ba ci yoon yi wër jumaa ji. Journal bi nee nañu moom la ñu dund ca dëkk bi di Touba ci jamono joo xam ne ñoo ngi naan ay fan yu néew moo di suñu diggante ak màggal gi. Li ko waral, yéenekaay bi nee nañu mooy taw yi fa wàcc guddik samedi jàpp dimanche, di ay taw yoo xam ne xayma nañu ko ci 139 millimètres. Vox Populi ne ko ëpp na ko. Li wàcc ci ndox ca dëkk ba toll na ci 145 millimètres, moo dugal dëkk ba ci inondation, delloo askan wi ci ay jaaxle. Tribune nañu quartier yu ci mel ne Daaru Xuddoos, Ndaamaatu ak Daaru Marnaan bokk nañu ci quartier yi inondé. Journal bi teg ci di laaj travaux yi waa ministère assainissement ne def nañu ko ci dëkk ba bu yàggul, ndax am na fa njëriñ. Source A xëy di ñu xamal inondation yi am ca Touba ak dégâts yi mu fa jur. Yéenekaay bi ne nañu gis nañu fa ay miiri daanu, gis fa ay nit yu ndox mi génnee seeni kër ba ñu fanaan ci biti. Résidence Khadim Rassoul ak mairie bu Touba, Source A ne na ñoom it jot nañu seen wàll ci inondation yi te yamu fa, ndax inondation yi yéenekaay bi ne nañu def nañu ay dégâts ca Daaru Xuddoos, ca Daaru Marnaan ak ca Ngiraaneen, yëpp di quartier yu nekk ca Touba. Touba Ndorong di quartier bu nekk ca Kaolack, coow la fa amoon ci diggante maire bu Kaolack di Serigne Mboup ak préfet bu Kaolack di Latir Ndiaye. Journal yi xëy nañu di ko waxtaane. Source A nañu baatub dégage moo di coow li cim ndaje muñ doon def ci kaw bëccëg gi ñu jagleel garab, mu di journée de l'arbre. Fa la préfet bi waxee ba ne dégagé moi ça. Serigne Mboup ne du dégg baatub dégagé, ne lu tax préfet bi naan ko dégagé, ne ko kilifa nga may kilifa waroo max dégagé. Journal L'As gis ne préfet ba Latir Ndiaye mu juum. Point actu nañu budul woon ak Cheikh Mahi Niass kon coow li du fi am. Moom sang bi di Cheikh Mahi Ibrahima Niass, xalif général bu Medina Baye, moo leen wolu ñoom ñaar ba ñu ñëw mu jubóole leen. Préfet bi réccu la mu waxoon, Serigne Mboup dellu gannaaw ci plainte gi mu plainte woon préfet. Ñoom ñaar mujj joxante loxo ci kanamu sëriñ bi. Sëriñ Baylo ci journal Tribune ab expert la buy àddu ci coowal contrefaçon billet électronique li lëmbe jamono ji watay tataay. Yéenekaay bi nañu ginnaaw bi mu leerale cosaanu lii di brevet d'invention gi waa OEP di délivré, sàkku na moom Sëriñ Mbaye Lo ñu protéger acteurs yi ko amee, ku ci mel ne Moustapha Ndiaye, waaye te fexe ba teg loxo ñi nga xam ne ñooy piraté ak di def ay contrefaçon ci billet tataay yi ba indi coow li. Coow li ci làmb ji, Record yéenekaay nee nañu du kenn ku dul mbër mi di Franc.
Véritable machine de guerre, journal bi nee nañu mooy Franc. Démb la daan Eumeu Sène ba sëlëm ko ci 3 minutes yu manqué 9 secondes. Li mu defagum ci lamb ji, Record yéene kay nee nañu Yaxya Diop Yékini ba mu ciy tollu defu ko woon, roi des arènes di Modou Lô defu ko. 15 combats, 15 victoires. Journal L'Info nañu Franc fay na Eumeu Sène. Les Échos, li mu gis ci combat démb bi bind ko ci xët mu njëkk mooy Franc moo gënoon a fort, moo gënoon a taxaw, moo gënoon a technique. Source nañu moo taxit Franc yamu rekk ci daan Eumeu Sène, da koo mëqaloo suuf teg ci. L'Observateur xëy ak ñun ci ku jara jox suuf mu lekk, mooy maçon bi fekkoon benn gardien juma ca Mbuur mu dóor ko ay muul ba mu faatu. Yéenekaay bi nee nañu moom waa ji bi ñu ko jàppee, li mu wax mooy Yàllaa ko yónni, waaye li mu def saytaane ko ci dugal. Libération nañu waa ji boo fu jub la tudd, 23 at la amoon. Nee na Yàllaa ko yónni ngir mu dàq seytaane ci barabu jaamukaay Yàlla yi. Leneen lu ñu xam ci fi Libération nee nañu mooy waa ji laata muy def jëf ju ñaaw jooje dafa tuxoon yàmba dóori juin ba ne tangalang.
Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop sos Soja Resto ak seen ceeb bi di Resto Jasmine Basmati Indien ak DSL, seen partenaire de confiance, ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Yamba war na fort vraiment, tox bay jot yónnentub Yàlla. Jërëjëf Mamadou Mouhamed. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm. Mu nekkoon xibaar yi RFM. Grève bu nu tardeel aslëf, tegandi wuñu ko ci suuf, dañ ko tardeel aslëf 2 fan rek ngir askan wi nooyi tuuti ci tribunal yi, ndax jaabante gu métteeg jafe-jafe wutam kayit. Waaye SYTJUST ak UNTJ ne dañuy delloo buum ci boy boy ga bu keroog gi àllarba, alxamis ak àjjuma, 3 fan yeneen grève. Plan bi ñu taxawal, ngeen déggee ko ci kàllaamay monsieur le premier ministre Ousmane Sonko àjjuma ji ngir jubbanti koomu Sénégal. Mbootaay politique gi taxaw ngir sàmm démocratie ak république bi ñu ne di FDR danoo jàpp ne du plan boo xamante ni bu am ëllëg la gu nu mën a yaakaar, tax ñuy woote ñu daal di tëggaat ñu ne économie koom bu Sénégal. Muy nag safaan ci gis-gis bu président Assemblée nationale El Malick Ndiaye. Moom am na yaqin ne plan bi buy indi saafara lay doon ci jafe-jafe yi doomu Sénégal yi mu gis ne ña ko fi teg du ñenn ñu may ñëwoon na. Cheikh Oumar Sy, Théodore Chérif Monteil, ñoom la ñu bëgg ci son excellence président Faye mooy mu tegaat ci suuf, bu dee yéene baa ngi fi jëm ci daal di joxeendi lii di camp yi soldaari France yi ba ak Sénégal. Ñoom dañoo bëgg ñu gën ko darajaal yooyu bërëb ca jagleel ko lépp sunuy force de sécurité et de défense. Abdoulaye Diop ne woon ci technique bi, El Hadj Assane Gueye ci micro bi. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi. Penco gi tey ak RFM, Ablaye dañuy àndaat ak Moubarak Lo, ndax invitation yi nekkete Georges bi may invité moom ca ginnaaw ak grand jury yàqu ci dara. Kon grand jury bi la ñuy wolofal ñeel koomu Sénégal ci kanam tuuti ak ku ca xam-xamam màcc, macha Allah, Moubarak Lo. 8h40 lay doon incha Allah. Penco geeg RFM, ñu yendu ak jàmm.
Quincaillerie Abdou Alima Diop, ñu ko naan AAD, benn showroom ca cité Kër Damel, benn showroom ca Parcelles Assainies unité 26, benn showroom ca Tivaouane Peulh, cité Apix, lot numéro 4. Am nañu it beneen place, showroom bu mag boo xam ni ma nga nekk Bayaax sur.